Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Korom ak toj na fi surtout saa moo ko bindee noonu ci xëtamu njëkk ba. Dañuy wax ne li xew mooy ab gouvernement am dañoo jël dogalub yëkkatee lenn ci jaaykat yu nekk marché Colobane ba ministre intérieur defub circulaire. Ousmane Sonko mi jiite gouvernement bi démb démb Colobane jàkkaarloo ak ñi ñuy déguerpir ne leen moom yëguloon dogal bi. Les Échos nañu kon réeroo am na ci diggante premier ministre ak ministre intérieur am, ndax dogal bi bàyyee ko ci ministre intérieur jëm ci déguerpir lenn ci commerçant. Ousmane Sonko moom nee na yëguloon circulaire ba. Lii Quotidien xëy ñu indil circulaire bi weddi premier ministre, maanaam këyit ak dogal bi wane ne Ousmane Sonko waxul dëgg. Journal bi nañu premier ministre dana yëgul ne dogalub déguerpissement am na, te dogal bi ministre bu bokk ci gouvernement di ministre de l'intérieur moo ko jël. Moo taxit moom Ousmane Sonko, yéenekaay bi nee nañu ba mu demee démb ci Colobane naan dafay xooli la fa xew, yëf yi weex na ko xat, dañ ko fa doon yuuxu ak doon ko fa tifaari saaga. Fa mu xewee di ca Colobane, bés bi Le Jour théâtre des opérations la ko tudde. Ni nguur gi doxalee ci mbirum déguerpissement gi, L'Observateur li mu ci gis mooy paaka ñaari boor, ndax ministre intérieur moo santaane déguerpissement gi, defub circulaire ba def ci ampliation ngir képp ku ca war a jot jote ca. Premier ministre mi jiite gouvernement bi ne mu yëgu koon ba taxoon démb mu dem ca Colobane doon dëfali marchand ambulant yi. Journal Tribune moom it xëy ko bind noonu ci xëtamu njëkk, mu di gouvernement bi santaane na ay déguerpissement, premier ministre bi dem fa di jouer les sapeurs pompiers. Le Quotidien nañu moo taxit ba mu fa demee fekk fa ay marchand ambulant yu mer ba fut. Fa Ousmane Sonko mujjee ñoom mooy di sàkku ci maire yi ñu def woyofal ci mbirum déguerpissement yi. Journal L'Info nañu lu ñeel dogal bi état bi jëloon jëm ci déguerpissement yenn ci ambulant, premier ministre Ousmane Sonko teggi na tànkam ci maslak ambulant yi. Ci la mujj bay wax ne président de la République mi ngi sàkku ci maire yi ñu woyofal opération de déguerpissement yi, waaye fexe ba libérer voie publique yi, te luñ ciy def nag nañu ko lal ci waxtaan ak diisoo ngir moytu ak fantasiro. Fa mu faste ay sikkim indi fag réeroo ko giita ngaas moom Ousmane Sonko mooy ci Assemblée nationale. L'Observateur nañu li mu ne bu ñu jubbanti wu rëq-rëq yi am ci Assemblée nationale du fa tegub tànkam naan mi ngi def déclaration politique générale. Yéenekaay bi nañu moo taxit keroog ba fa ab ministre des finances am bëggee teg tànkam ci Assemblée nationale ngir débat d'orientation budgétaire, député yi la ñu ko xamay toppaatal say tànk, comme sa premier ministre reconnaître ñuy duñ la dalal, ndax mëne suta bañ mbëtt ba noppi di naanum ñeexam. Vox Populi nañu crise bi mi ngi gën di yaatu ci diggante Assemblée nationale ak gouvernement bi. Débat d'orientation budgétaire bi fa ministre des finances bëggoon a def keroog samedi, bureau Assemblée nationale da koo gàntal. Source nañu gàtt sa gàtt sa gisoon ko tegal assemblée moom la député dajalewaat ba mu wow kongu delloo ko ko. Sud Quotidien nañu Assemblée nationale, député majorité bi ñoo bloqué débat d'orientation budgétaire bi fi waroon am keroog samedi. Li tax ñu def ko mooy ñàkkante ko Ousmane Sonko ndax li mu wax ci coowal déclaration politique générale beeg la mu wax ci Assemblée nationale. Walf Quotidien nañu impasse, mu di yoon wu génnul fenn fa la réew mi toll ci coow li am ci déclaration politique générale bi premier ministre war a def. Enquête dina kay nañu ak bëjoogu mitti ci la Assemblée nationale nekk ak Ousmane Sonko, mu di bëjoogoog public yéen kay xëy na di ñu wax li mu mën a yàq ci réew mi, démocratie ak finance publique yi ñu ligote yeew leen ba ñu ne ngodd. Le Public nee nañu fi la réew mi toll te dara indiwu ko fi lu dul biccoog mbaaloo gi am ci diggante Sonko ak opposition parlementaire bi. Ñu gis ci xët mu njëkk L'Observateur Mamadou Diop Decroix ak i kàddoom muy wax ne situation politique bi ñuy dund ci réew mi jamono ji mësi su ko fee gis. Ñu gis ci Record yéenekaay combat Gris Bordeaux ak Ama Baldé bi amoon démb ci Arène nationale, fan la combat bi mujj? Yéenekaay bi mi ngi ñu wax ne Ama Baldé moo mujj ndam li, ndax arbitre bi ñu demee ba gis ne yoon mayatul Gris Bordeaux muy bëri ndax gaañu gaañu bu mu am ci bët bi, ci la ñu jëlee victoire bi jox ko Ama Baldé. Yeneen i combat yu amoon démb ci Arène nationale, Le Public yéenekaay mi ngi ñu wax ne bokk na ci Guy gi mi Ada Fass defal bagage, bokk na ci Zos Milis Ndiago Kawa ak Gris Bordeaux mi Ama Baldé dóori kurpañ ba kanam nga yàqu. Source bi na ne Tigre de Fass dañu ko patal démb, benn bët la ñibbee Fass.
Soumari.com, Touba Darou Salam Caro Prestige ñoo.